Prouver. Ku mu neex nag nga ni.
Boo ko prouvé wul, diffusion de
Mais waroo ko, parce que da nga ko war a prouver. Accusation la.
D'accord. Alors Dame Mbodj, est-ce que quand même Abdou Karim Gueye ou Cheikh Oumar Diagne, est-ce que waxuñu quelque part lu ëpp quand même? Imam bu mel noonu faatu dans des conditions yoo xam ne ci hôpital la faatoo, ñu dañuy jàpp ne dafa feebaroon faatu, nga jóg jékki-jékki ne dañ koo faat, te comme dit Abdourahmane, ba léegi indoogoo ci preuve. Est-ce que quelque part c'est pas lu normal finalement que attekat bi wala procureur actionner la division des investigations criminelles pour ñu dem jëli leen, ñu leeral?
Waaw, jërëjëf Moustapha. D'abord jëli bi, ñëpp gis nañ ne Abdou Karim Gueye, parce que réew mi aussi jaay doole bi, wax dëgg Yàlla, ni mu tare actuellement, yaakaar naa ni nguur yi fii jiitu nguuru président Macky Sall, je crois que kenn àggul woon fii. Parce que lan moo fi jar toog ba ci yàgg rek nga jëli ay benn citoyen sénégalais moom da nga koy fekk këram, amul benn mandat d'amener, amul benn convocation, amul dara, ci koo xam ni, surtout que nit ñi xam nañ ni moom boo ko convoqué moom ragalul dina dem wuy ci. Abdou Karim Gueye, ñu dem fekk ko këram, daal di koy jàpp ci yenn conditions yi, comme ni ñu doon wax ci sànq, ni jàppee yenn nit ñi. Loolu, je crois que c'est des choses à dénoncer, parce que Cheikh Omar Diagne, ni ñu ko joxee convocation, bu ñu ko joxoon Cheikh Abdou Karim Gueye, day dem wuy ji. Mais am na benn remarque bu ma bëggoon a def aussi ci sànq li fi feeñ, parce que nee nañ fi première dame, à travers la fondation Servir le Sénégal, defoon na ay jéego pour Évacuer Cheikh Omar Diagne effectivement.
évacuation. Te Imam Ndao.
Imam Ndao du moins, astafurlah. Donc mu am gàntal bu ci am effectivement, parce que famille am ñoo ci d'accordul ak ñi nga xam ni jàpp nañ ni ay nit yi Imam Ndao lañ, parce que Imam Ndao dafa dépassé affaire de famille deret. Imam Ndao, yow bi nga ñëwee gis nga sax ñoom seen bopp ñoo koy waxal seen bopp. Taxaw nañ ak frère am, yow bi ñu nekkee ci bi ñuy waajal corps bi, ñoo koy wax nga dégg que ñun ëppale wuñu leen ci imam. Imam du ay koo xam ne man maa bokk ak moom ndey ak bàyyi, donc maa ciy dogal. Donc cagnotte bi ñu koy lancé, famille am yëguñu ko. Ñi toog waxtaane ko, Cheikh Omar Diagne, à travers ay waxtaan yu ñu def, ñu ni gis ni baax na, rapidement ñu lancé ko, parce que xamoon nañ ni ñun même bu ñu nee 50 millions mën nañ ko mobiliser. Ba parce que sénégalais yi xam nañ fi ñu toll ci imam Ndao ak lu mu représenté ci ñoom. Donc Buñ ne Buñ ne non.
famille am ñoo ko bañ. ñoom Ablaye Ndao ak. Famille imam.
Famille.
Parce que coow li ñuy dégg mooy que ni du ci famille am la jóge bañ gi.
Non, famille loolu ñu koy wax dañuy ruubee. Déglu ma expliquer la rek. Famille am lañ décision ba ñu doon décider fekk nañ ko. Maanaam c'est vrai que ci famille am na ñoo doon wax ne ñoom dérangé wu leen ay benn benn yoo xam dérangé wu leen, mais majoritairement dañoo toog waxtaane ko, du lu ñu jël rek décision. Mais maanaam décision lancé cagnotte bi, ñoom du ñoom ñoo jël initiative bi, ñoom famille bi. Mais li ñu waxtaane ba déggoo ci, benn coow amu ci woon. Dañ caa déggoo ni jëluñu benn xaalis bu jóge ci nguur gi, comme nañ ko defoon ci Abdou Karim Gueye bi ñu koy faj ji Allemagne, noonu lañ def. Léegi nag maintenant, même fekkente ni première dame effectivement def na démarche yooyu, ki nga xam ne moom mooy xelal président de la République, donc le palais, bi ñu yëgee mbir mi, am ñoo xam ne doxoon nañ ci pour ci beneen wàll pour wax leen ni yéen war ngeen a mën a def ay effort pour ñu évacuer Imam Ndao. Mais le palais a dit que li ko dal ni jarul évacuer. Loolu aussi c'est une information.
Ah oui?
Donc Moustapha, oui.
Loolu man yëguma ko.
Donc lan nan nga mën a justifier fondation Servir le Sénégal ni moom day def ay jéego pour ñu mën koo évacuer, au palais ñoom ñu jàpp ni non, gisuñu lu jar.
Au palais qui, au palais?
Non, kon ki nga xam si moom mooy xelal président de la République ci mbirum paj. Li ñuy wax lu leer lañu.
Muy kan?
Donc ñun bi ma ci waxtaanee en tout cas ak Cheikh Omar Diagne, nga xam ne à l'époque moom moo doon coordonné lépp li nga xam moom lañ doon def. Ñun ñëpp ñu ciy waxtaan suñu biir, loolu la ma jox comme information, te Cheikh Omar Diagne xaw ma ko ci caaxaan.
Est-ce que nekkul des accusations gratuites?
Non, pas accusation gratuite.
Parce
le palais, mais c'est ça que Cheikh Omar Diagne m'a dit. Mais may ma rek ma ñëw, Issa, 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 li ma lay wax nii, noonu la demee. Na ko waa palais démentir, mais Cheikh Omar Diagne m'a dit.
Ñu ngi leen di
Cheikh Omar Diagne a dit, may ma rek ma ñëw. Cheikh Omar Diagne a dit que effectivement le palais n'était pas dans les dispositions pour évacuer qui que ce soit. Maintenant.
Ah, parce que c'est pas parce que Cheikh Omar Diagne wax na ko aussi que c'est vrai.
Waaw, mais ñun aussi, comme ñun ci yu bëri yu ñu doon def moom lañ magaloon.
Non, man kay comprendre naa li nga wax.
Moom mooy coordonné li nga xam moom la ñuy def. Donc lim ñuy wax ñun dañ ci mën a basé wu. Maintenant beneen bi mooy que ni Imam Ndao moo ko waxal boppam. Xam nga yéen invité ngeen ci koor gi.
Oui.
Koor gi waxtaan bi ñu fi def. Man maa ngi woon ci émission bi. Moom man ak moom ngeen invité woon. Mais Imam Ndao moo ko waxal boppam. Xam nga wax jërul ñuy sori, yéen fii wax ni yëpp moo ko waxal boppam. Imam Ndao bi ñu ko téyee, dañ koo téye d'abord Rëbës, yàggu fa, peut-être bu fa defee ay 10 jours wala matu ko. Bi mu jógee Rëbës ñu yóbbu ko Ndar. Bi ñu jógee Ndar ñu yóbbu indiwaat ko Rëbës. Di ko gis-gisee.
Jëlewaat ko Rebeuss, yóbbu Cap Manuel. Jëlewaat Cap Manuel, yóbbu Camp Pénal. Te bu ci nekk ci ñoom ñooy décider toog bam neex leen yóbbu ko fii, indi fii, et cetera. Mais dafa wax ñaari prison yoo xam dañ ko fa bundu xataal. Muy moom Imam Ndao moo waxal boppam. Kooku du lu ñuy inventé. Te Imam Ndao nag, ku ko xam ak digganteem ak dëgg. Parce que koo xam dafa dëddu àdduna, amul dara lu ko ñor ci àdduna, ay kàcc du ko def, parce que xam na lan la kàcc di indi ëllëg bés penc, dafa gëm ni bés penc dafa am. Imam Ndao moo ni bi mu nekkee Saint-Louis, ci cellule bi mu nekk, weñ yi dañ doon dee, day toba caag ba nga xam da ko doon jël di ko dajale. Weñ yi dañ doon dee parce que daa am lu ñu def ci néeg bi. Loo xam ne xet gi d'abord metti na ba dafa wax sax ni nañ ñëw xool néeg bi li fiy xeeñ. Ba noppi weñ yi di dee ba mu leen di ñëw di leen dajale, ñi ko doon seeti ci biir prison bi Ndar, mu leen di won weñ yi ni ñuy deewe en masse, ñoom ñëpp ku dugg di mu won la ni ñuy deewe. Mu ne loolu constaté na ko fa. Mu ni également bi muy nekk Waaw, voilà, wàcc bu metti également wàcc na ko, loolu dama ko fàtte woon.
Ak wàccu yi, wàccu na.
Wàcc na fa wàcc bu metti boo xam ne loolu moom ci boppam daf ko jaaxaloon. Mu jóge fa ñëw ci yeneen prison yi mu jaar yépp. Mu nekk ci ay conditions yu metti, mais surtout camp pénal. Camp pénal dañ ko fa bundu xataal, di ko teg ay laser. Moom moo ko wax, kooku du waxu Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne li mu wax dafa répété li imam wax. Ba ko imam waxee, kenn convoqué wu ko, mi ngi dund. Taxaw fii ci Walfadjri wax ko, ñëpp di dégg. Amul benn enquête bu ñu def, kenn woowu ko. Mu taxaw tuumaal état, parce que soo tuumaalee justice, tuumaal ñi nga xam ñoo la téye, dafa tuumaal, mais parce que effectivement comme ñun lu ñu wax ci état ñu jëm ko weddi, mais dafa tuumaal état ne état moom moo ko def, parce que ña ngi ko yoroon ci loxo ay ndaw buur lañ.
Wala da ngay joxoñ Alioune
Ay ndaw buur ñoo ko mettre ci condition yooyu, ñoom ñoo ko jàpp teg ko ci ay cellules di ko bundu xataal. Loolu moo ko wax fii Walfadjri. Est-ce que convoqué nañ ko ba mu ko waxee? Bu dul woon dëgg kay dañ koy convoqué ne ko imaam yow la ñu waxal, fekk génn na ci kaso bi. Boo waxee division de fausse nouvelle kay bu doon am, xanaa kon imaam dañ ko waroon a jiñ. Bi mu ko waxee fii, est-ce que woo nañ ko? Est-ce que def nañ ci enquête?
Non.
Est-ce que kenn wax na ci? Mais loolu c'est important, sénégalais yi relevé ko. Donc Cheikh Omar Diagne du waxam, li mu wax imam Ndaw moo ko wax, ñëpp di dégg, vidéo yaa ngi ci net May ma rek ma ñëw, may ma rek Issa.
oto bi nag, oto bi Oto bi muy insinué parce que Waxaale na ci oto bi.
May ma rek ma ñëw, ca laa jëm. May ma rek. Léegi bi ñu ñëwee camp pénal, la même chose, ñi ko doon seeti dem na ba ne moom yéreem da koy xocc ndox sol ko, bu toogee ci tuuti mu daal di woowaat, da koy def lu mat 5 ba 6 yoon ci bis bi. Imam Ndaw du kàcc kat. Imam Ndaw nitu diine la, dafa gëm ni bés penc dafa am. Kon li muy wax ci dëgg la ko teg. Mu ne moom day dem ba kaala gi mu yor da koy tooyal ba mu tooy xet, bu toogaatee tuuti mu waat koŋ. Mu ni mais lii lan la? Ba noppi nee na ñu koy yónnee lu mel ni ay laser ci néeg bi boo xam si moom ci yaramam la nekk. Loolu moo tax mu wax li mu wax noonu ne effectivement am na borom benn borom kuy liggéey ci santé koo xam si médecin la. Nee na ko man li nekk sa yaram, nan nga mën a toogee ba heure bi di dund, jaaxal na ma. Kon nag yow damay ñëw Issa ci ma lu ma d'accord ci tout à l'heure li Abdourahmane wax ni boo nee dañ koo rey, léegi yow da ngaa war a wax ni. Parce que moom day teqatle. Rey dafa am ay façon, mën nañ la rey à petit feu, mën nañ la rey boo mën nañ la def loo xam ne dalay consumer, di la rey ndànk ndànk ba waxtu wa jot nga dee. Mën nañ la def loo xam ne léegi ngay dee. Donc rey rey la rek, maanaam rey gu nu waajal ak rey gu nu rey léegi benn la. Kon li ñu wax mooy bu fekkente ne yii yëpp wax na ko moom Imam Ndao, te bi muy dund la ko wax, te kenn woowu ko, kenn ñëmu cee wax, ba ñu xëy suba ñu gis ne Imam Ndao mii effectivement état de santé mi ngi dégradé wu, te ñoom ay mbokkam ne nañ benn sibbiru dong moo ko daan dal par at, boo xam ne da ko daan sonal. At mu ne mu dal ko, ba da daan wax sax ni sibbiru bi lakkal na ko, at mu ne sibbiru bi dal ko. Mais amul beneen feebar bu nekkoon ci moom, muy ku Yàlla may kàttan, macha Allah, amul wér gi yaram. Moom ci boppam nit ñi gis nañ ko, xam nu mu mel. Loolu moo ci teg ni bi mu génnee prison la yëg ci yaramam que wér gi yaram so wér gi yaram.
Mais Oto bi daam, oto bi bëggoon naa ñu ñëw ci.
Oto ban?
Parce que oto bi mu yoroon di ko dawal. Cheikh Oumar Diagne déjà ci poste bi nga xam ne def na ko sax wax na ci, mais seulement que préciser wul exactement kan moo jox Imam Alioune Badara Ndao oto bi. Daf ne rek offert par. Ci poste beneen poste bi nga xam ne moom la def, ñu gis mu cité ci aw tur. Nan lañ ko mën a joxe oto wala jéem kii ba pare ñu ne après ñuy insinuer que ni dañ ñoom ñoo ko rey?
Non, doucement. Man xam nga oto bi, épisode oto bi, parce que man lépp lu may wax, soit dama ciy wax ak imam ci boppam, parce que man dañ doon waxtaan, dañ doon échanger, man ak moom ci lu bëri.
Rapidement, Dame.
Wala ma am ku ko sës, ku ma wóolu, mu wax ma dara ci moom. Mais loolu Cheikh Omar Diagne mi ko wax moom la engagé. Mais man li ma leer daal mooy imam Ndao ci daaraam lim doon dunde, lu muy bay di dunde la. Lam njëkk a def mooy bay xaal ba mu paree ñu am ca 100 000, mu ne xale yi def leen ko kees goo xam ne li ngeen soxla yëpp di ngeen ko ci def.
Ay dongoom dañ doon yalwaani di dundee biir Kaolack, nit ñi xam nañ ko. Moom bu ñu yalwaanee ñëw, ku am 100 da ngay denc 15 yi lay jël jox la, li ci des nga denc ko ci sa condamné. Boo demee ba war a dellu ci say waajur wala nga am say besoin, ci nga koy jënd. Ku am 100, 15 la ciy jël. Ku même 15 yooyu muy jël, bu fekkee ne da ngaa ñëw ne ko tey aw ma dara, mun la loola Yàlla dogal. Boo demee am keesu suukar, boo ñëwee ñetti bekk la ciy jël ci ndongo bu ne, bu ko dajalee teg ko noonu, bu ñuy sombi suba gi mu daa mu ñu suukare ko sombi bi. Nii la Imam Ndao dunde ak ay taalibeem, nii la dunde ak ñi nga xam ne moom lañ ko doon jox, ñu koy mu leen di tàggat ci diine.
D'accord.
Kon li ma bëgg a wax foofu mooy ci daaneel mooy il ne faut pas que nit ñi di jéem a diaboliser Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Certes am nañ seen style ku ci nekk ci ñoom, mais li ñuy wax du lu bees. Imam Ndao moo ko waxal boppam ne ci prison bi lañ yàq wér-gi-yaramam. Bi mu génnee la nekk ci jafe-jafe wér-gi-yaram.
Alors
Loolu la ñuy répété, te loolu ay fee la yoo xam ne imam.